La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Barakaatu. Mbokk yi ñu sibur ci biir réew mi ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Kër Wàllu. Ginnaaw bi nga xamee ne dëkk bu sell bi di Touba, fan yi ab taw bu métti daf fee am, jural askan wi jafe-jafe yu baree baree bari, waral nag ñu bari ci askan wi bëgg ñu leen dimbali. Fekkoon jàmbaar yi Touba ca kanam waajuroon barab bii ngir dalal fi lenn ki ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci wàllum inondation yi ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy dëgmal màggal gi. Ginnaaw bi nga xamee nag taw boobu ñëw na ci dëkk bi, jafe-jafe yi am, ñu daal kon baax baral seen ay jéego lool ngir nag yeggale barab bii ngeen di gis, ngir dalal fi lenn ki ñi nga xam ne dañu fee loru. Ñu ñëw fi nag teew ci turu kuréel gi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Amadou Mountakha moo ko taxawal, tudde ko Junatul Liman Nodama. Ci commission communication la ñu fi teewee ngir ñëw nag nemmee ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waxtaan ak ñoom ci yan situation la ñu nekk jamono ji par rapport ak situation yi nga xam ne ci la ñu nekkoon, seeni kër ñu bàyyi ko ñëw. Bi ñu ñëwee fii nag, fekk nañ fi ay tentes yu wuute. Yi nga xam ne moo nekk suñu côté càmmoñ mooy yi nga xam ne moo ne Touba ca kanam def, waaye nag suñu côté ndeyjoor ay tentes ngi fi yoo xam ne ci turu état lañ ko fi defee, muy ay tentes yoo xam ne mi ngi fi, ñu dalal ci ñu baree bare bari ci askan wi. Waaye itam fii nga xam ne itam mooy sunu ginnaaw, gis ngeen ko, toilette yi ñoo nekk noonu. Fii askan itam nekk fii ci nekkin woo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, mel na ne wute naag lool fa ñu ne woon. Kon ñoom la ñu bëgg waxtaanal ngir nag ñu wax li ñuy dund fii jamono ji, waaye itam laata fii fa ñu jóge woon ba agsi fii. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñu fekk la fii ci kër gi ñuy wax Kër Wàllu. Mel ne kon da ngaa bokk ñi nga xam ne am ndox moo leen jëlee fa ñu nekkoon ñëw fii. Yan kàddu nga ñu mën a dénk ci situation bi nga xam ne ci ngeen jóge ak bi ngeen nekk jamono ji?
Mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jéem lii ba suñ borom dogal mu sotti ci jàmm ak salaam, muy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba ca kanam. Di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xamante ni seeni fukk la ñuy boole ak seeni juróom ak seeni ñaar dërëm di ko dugal ci liggéey bi ci Touba ca kanam, fexe ba jëmmal ko ba mu mën a taxawal ay entreprise yoo xam ne yoon wi da ciy yokkoo, waaye tamit sëñ bi da ciy amee lim bëgg. Di wax ni Touba ca kanam liggéeyam bi rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Dana wax ne wax dëgg Yàlla, fii ñi fi ñëw ñi gis ñëpp ak jaaxle moo leen fi indi. Te it ba ñëwee seen xel dal na, li ñu doon séentu lu ko raw moo fi nekk. Li nga gis ni sama gannaaw nii ak nekk sama kanam nii lépp, waa Touba ca kanam ñoo ko fi indi. Te waa Touba ca kanam bëgguñ ñett nit sax bokku néeg, dañoo bëgg ku fi am soxna nga bokk ak sa soxna néeg, bëgguñ mu xat. Wax dëgg Yàlla, tumuraanke wuñ ci dara, dara tumuraanke ko ci. Ndox mi ñëw na, gis ngeen courant bi ci kaw néeg boo fi gis ñetti ventilo mi ngi fi wala ñeenti ventilo, glace gaa ngi ñëw, courant bi dara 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 manqué wut. Wax dëgg Yàlla, xéwal yi doy na sëkk. Ni nga ko doon xéwloo sa kër nu ko daw ngay xéwloo fii. Su ngeen demee ci waañ wi, ay jigéen ñaa fi nekk, ay mën la ñu togg añ, ay mën la ñu togg reer, café gi ay mën lay doon, mburu mag bër bi lépp day ñëw.
Ñun nag situation yi ñu ñëwoon ba tax ñu ñëw fii mooy suñ borom dafa dogaloon keroog si talaata, suñ borom dogal mu taw taw bu metti, waame wi daaneel sama miir. Man mii di wax ak yow, dugg ci biir kër gi ba egsi si lal yi, ma génn. Suñ borom dogal na fi ma nekk xaw ma xat ci man ci lool, te borom njaboot laa. Ma ne nag dégg naa Touba ca kanam muy def ay jëmtukaay yu am solo, mooy ay ndimbal yoo xamante ni da ci taxawu askan wi bañ mën a génn ci situation yi ñu nekk. Ma dem gëstu ji ko. Bi ma ñëwee nag, si fekk sëñ Abibu muy ku baax, di ab taalibe, di ko bëgg sëñ Touba te fas yéene koo liggéeyal. Bi sëñ Abibu ñëwee, bi ma fekkee ma toog noonu, dane ma: "Ah sëñ bi, yéen kat daa mel da ngeen a ñëw." Ma ne ko: "Ah man de Mbàkke, damaa jëm si woon ci barab bi ndax damaa dégg ni waa Touba ca kanam ko fi def." Mu ne: "Waa loolu de, loolu rek mu lañ fi def, waaye kon ni ngeen defoon de am na sax ñu ko programmé woon, waaye ginnaaw yéen ak si ngeen te seen kër ndox ma dafaa ne, mën ngeen fee nekk ba heure bu leen soobee wala heure boo xam ne suñ borom dogal na seen ndox wàññi ko, ngeen mën delluwaat fi ngeen newoon."
Wax dëgg Yàlla, Sëñ Muntaxa moom suñu li naan ku ya ku jommi am na foo yaakaar wéeru. Sëñ Muntaxa wax dëgg Yàlla mën na wéeruwaay, wéeru na ci kawam, boot nañu, dal na suñu xel. Wax dëgg Yàlla, liñ doon séentu ci Sëñ Tuubaa lépp gis nañ ko Sëñ Muntaxa. Ñi nga xam ne fekk mu jamono yi Sëñ Tuubaa, fekk na sa jamono Sëñ Tuubaa, daa mel ni fekk na jamono Sëñ Tuubaa, ndax wax dëgg Yàlla liñ doon tiit ak li doon jaaxle lépp, wax dëgg Yàlla, ba ñëwee fii su xiinee sax da ngay fas yéene nelaw ba yandoor, doo ragalam ndox. Te lépp Sëñ Muntaxa moo ñu may doole, moo ñu kàttanal. Yàlla na ko suñu borom bi yàggal lool te wéral ko fi.
Fii ni ñu fiy dunde, Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci suñ jàmm bu baax. Bañ jógee ci suñ kër yi taay ba tey ñu ngi ci jàmm, manqué wuñ dara. Waaye nag li ñu gënaloon buñ sañoon day wax dëgg suñ kër ya taa ndox ma jóg fa ak man ñu mën a delluwaat ci suñu njaboot. Ndax wax dëgg fii neex na, suñ dara manqué wut, waaye kenn ku ne sa kër nga war a mën a ràcc. Fii nag moom dara manqué wut, dimbale ngeen ñu bu baax nag. Ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen yàgg lool te wér, mbooleem jullit yëpp. Barke Sëñ Fallu. Waaye nag kër yi daal moom buñ sañoon daal ñu fexe nañ ñu ko defarale bañ mën caa dellu.
Touba li muy rëy rëy rëy, koñ bu ne am na ko fi jógee, am ñoo xam ne xamante wuñu woon, tey ñoo bokk waañ bi, ñu ngi bokk ndey di bokk baay di kaf di ree. Góor ñi am ñoo xam ne xamante wuñu woon, te incha allahu rabbi suñ jógee fii it day gën a continuer. Suñ Touba bool nañu ba pare. Li waral lépp dafa am na suñ Touba namoon ci ñun, mooy ñu xamante fii nekk ay mbokki taalibe, di gën a déggoo, gën a jàppalante. Te it yaakaar naa ne li ma doon wax jëwriñ rek, ay daayira yu bëri war naa mën a former ci biir, ñu tuddee ko it daayira Touba ca kanam, gën leen a yokk doole. Naam am nañ doole it, ñu gën leen yokk doole, ndax ndimbal du doy, ndax bañ jaaxlee gis nañ ko ñu dimbale. Instant yi jooyuñ ndey jooyuñu bañ, Sëñ Muntaxa taxawuñ fu ñu war a taxaw fépp, taxawee ñu fa.
Man fii laa jóge, Arabara Cissé laa jóge ñëw fii. Keroog ba ma fiy jóge moom dañ maa génne yóbbu ci geneen kër, maa gone yu ndaw yi, samay gone yu góor des fa. Waaye keroog ci tàkkusaan bañ ñu fa jëlee indi fi ak léegi man sax delluwaatuma ci kër ga ba tey nii. Waaye gone yi moom ña ngi fay dellu, am na ñoo xam ne it ña ngay fanaan, waaye buñ fanaanee wàcc dañ ndox mi. Waaye ba tey ñoom nee nañ kii yaa tax am yoo xam ne yàqu nañ, am yu yàquwut, yooyu yàquwut daanaka moom la ñuy gàdd. Loolu la, ndax nit ñi bawuñ dara.
Ndax biñ fi ñëwee ak tey maam lépp sëñ Abibu ak ñim àndal ak waa Touba ca kanam ñoo ñuy taxawu, ñoo ñuy jox lekk, ñoo ñuy jox naan, ñoo ñuy jox jëmtukaay yëpp, ba ci oxygène sax am na ci yoo xam dañ ko fi indi. Suñ tuwaale léegi yëpp lu fees ñu ngi koy vider di ko yóbbu. Lépp daal programme bi dëkkin bi moom aw na yoon lool. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm.
Di ñaanal sëñ Abibu Mbàkke nga xam ne moom lañ fekk si fi dal bi, ndax wax dëgg fa Yàlla am bi ñëwee ba tey taxawu nañu lool, taxawu nañu, yiir nañu, yërëm nañu. Ndax macha Allah ba ñëwee si kër gi ba léegi amuñ fi lenn loo xam ne naqare nañu fi wala lu ñu fi metti amu fi, ndax ñi ngi lekk ba suur, ñi ngi naan ba màndi, ñi ngi tëdd fu neex. Wax dëgg Yàlla xiiwal yëpp baawaan na, mais nag lu ñu gënaloon bu ñu sañoon moom mooy ñu defaral ñu suñuy kër ñu mën saa dellu nekk sax. Ndax tey si tey fii koo fi gis ay këram fees naa ndox moo xam ne nii mënoo faa dem di fa dëkk. Dëkkuwaay bi ndox mi bëri na, salte yi bëri na, mënuñu faa nekk. Yàlla dogal na nag kër gi man ak sëñ Mbàkke Samb mi ñoo fi jiitu, ndax dañoo suñu kër fees na, Mbàkke Samb néegam daanu na, ay miiram daanu na, ndox mi solo na fa, bagage yi yàqu na, ñun ñuy waxe nopp.
Damay wax toujours nag ne man du ma wax ci sama waxi bopp, ndax Yàlla am na lum ñu woon. Serigne Touba it ñëw fi bi mu sëncee dëkk bi moom fekkul ñun ñi ñu juddu, te def ne waj al ilahi maskani Touba abad misla smiha bi jayri xayman abad. Kon bu ñëwee ci lii, kon day mel ni moom mooy dox ba tey rek, moom Serigne Touba mooy dox. Wax naa ko benn waay démb, ma ne gis naa ay bayit yoo xam ne yi ya Serigne Touba wax ko ñun la waxal, ndax nee na abliya fil wa abliya fil xaamis maa fooqal muna. Muna moom defe naa mooy xiiwal, lu ko ëpp lu ko gën a kawe moom defe naa ah wax dëgg Yàlla am. Mu dellu wax ne yasir lahum bihi la si taxasara fa kuluma yasatuhu ta yasara. Kon daa mel ni ñoo moom loolu, ndax biñ jàqee bu jógee ci suñ kër yi biñ ñëwee fii suñ lépp ja yomb na. Waa Touba ca kanam itam yàgg nañ leen di tëgg, ñu ngi leen di tëgg di continuer, ndax wax dëgg Yàlla seen jëf ci Touba gi asamaan la amul xejal ma xool. Def nañ fi lu rafet, ñun nit jëf lañ ci nag jëf lu rafet. Ñi nga xam ne ñoo nu taxaw fi jëf taxaw nañ ñu jëf ju rafet, muy ñi nga xam ne ñoom lañ jox fii. Kon nag lu ñu mën a def moom mooy sant.
Yàlla dogal na it kër gi ñu nekk moomuñu ko, te kërug noor la, dañ koo àbb. Nawet bu jot dañuy génn. Ñu ne nag comme waa Touba ca kanam ñu ngi defar ay néeg ak ay kër yoo xam ne nii pour maanaam ñi amul dëkkuwaay ñu mën see nekk, ñu leen di tàllal loxo di leen sàkku ndimbal ñu mën ñoo utal foo xam ne nii mën nañ faa nekk. Ñi nga xam ne seeni kër mën nañ koo defar nekk ca, ñu ngi leen di ñaan ñu dem defar seeni kër nekk ci. Képp koo xam ne ni nag wale woo wale gu jaral ngay jug di ñëw, jërul ngay ñëw di occupé néeg yi. Ñi nga xam ne nii amuñ fuñ nekk, seeni néeg yàqu na, ñuy nekk si àll bi di toltolaan. Loolu tamit ñu ngi koy ñaax doomu aadama yi, képp koo xam ne wale woo nga ñëw nga génn dem say kër defar ko nekk sa. Koo xam ne nag sa kër yàqu na bu mënoo faa nekkit, ñu ngi ñaan Waa Touba ca Kanam ñu jàppale ñu, defaral ñu ko. Dëgg la, jàppale ngeen ñu, mais lu ngeen ñu gën a jàppale ñu gën a jël. Ñi nga xam ne amuñ dëkkuwaay yu ñu nekk, dañ koo àbbu, ñi ngi sàkku ndimbal di leen tàllal loxo ngeen wutal leen fuñ nekk. Ñi nga xam ne seeni kër mën naa baaxaat it, ñi ngi ñaan ngi baaxal ko ñu mën see nekk.
Dundin moom rafet na, ndax it nit ki la jox te lim la jox yéene na la ko, kooku moom xam nañ ne loolu rafet na moom. Ñi koy defar itam ñu ngi koy defar ci anam bu mucc ayib, dinu ko jox fi ñuy tëdd. Wax dëgg Yàlla, tubarkalla. Kon lii moom wax dëgg Yàlla xëy na loo ci mënuñoo ñàkk a wax, waaye wax ji moom sax moom jaru ko ci woon, waaye nag mënuñoo wax, ndax itam fa sakkir fi inna zikraa tanfa'ul mu'minin te de loolu moom waxi Yàlla la. Yàlla waxaat na, yonent bi waxaat na ne man lam yaskuri nas la yaskuri la, ku dul sant nit du sant Yàlla. Kon war nañ leen a sant bu baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen xiiwal, mujj gu rafet, ndax loolu rek am solo. Ah, wax dëgg kontaan nañ gën, wax dëgg kontaan bu rafet, kontaan nañ ci moom, kontaan nañu lool lool lool, bu kontaan mën a yem. Ñoo ngi leen di sant bu baax itam.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.